Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Seexuna.
Sëñ Xaadim, yow nga ci jàmm?
Waaw, yeewu naa si jàmm kay, alhamdulilah.
Waaye booy tëdd da nga léemu rek.
Ñaare damay bëgg di léemu sax, waaye nag dama dut xam ba xam lan laa war a léemu.
Mu ne am na ci léemaay yoo xam ne ni mu amee njariñ, Sëñ Tuubaa dee ko wax ci Masaalikul Jinaan.
Loolu day bay boo nga baaxee ma ko kon, ndax soo liggéey su may tëddati ma mën di ko léemu.
Bayit yi daa xaw a gudd, waaye mën na ko tënk wax ko ci wolof. Daa wax ne: waqra ladal manaami yaa xalili fi kulli laylatin ala tartili fatihatal kitaabi arbaan abad wa qul huwa allahu thalaasan fil adad wal baaqiyaatu saalihaatu arbaa wastaghfiran ashran bila wadin shuria astaghfirullah alazim alladi laa lil hayyi wal qayyumi fima yubtada wasalliyan ala nabi almustafa wa alihi maha sihaabil xunafa ashran takun kaman li miskinin wahab daala ulufin min dananira dahab summa ata bi xadmatin mustahsana wa xajja wa atamara fi kulli sana wa anhu ardal xusama washtara jannat rabbihi rawahu man dara. Sëriñ bi da koo tënk wana ne képp koo xam ne saxal nga bala ngaa tëdd nga jàng limaay gii, te mooy fatiha ñeenti yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, bu noppee teg ca baaxiyaatu saalihaat, te mooy subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, moom itam nga teg ko ca ñeenti yoon, teg ca jéglu Yàlla, dafa ko baat bii: astaghfirullah al azim allasi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum 10 yoon, julli ci yonent bi te dafa ko julli gii: allahumma salli ala badri tamam, allahumma salli ala nuuri zalaam, allahumma salli ala miftaaxi daari salaam, allahumma salli ala shafi fi jamii anam. Xëy na soo ko mënut mën nga wax ci wolof, jàpp naa mbaa làkk wa nga man rek, ne Yàlla nga Yàlla dolli teraanga ci weer wi ki nga xam ne daa mel ne weer wu mat mu yonent bi, dolli teraanga ci ki nga xam ne mooy leeral lépp lëndëm, dolli teraanga ci ki nga xam ne mooy ceebi àjjana, dolli teraanga ci ki nga xam ne mooy ràmmu mbindeef yi. Loolu mooy firi bi. 10 yoon nga koy def. Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne def nga limaay gi booy tëdd, da nga mel ne ku fekk miskin bu loro loru nga sarax ko 4000 dinaar wurus, 4000 dinaar wurus. Loolu tiyaabu jëlee la. Boole ca mel nga ne ku wàcce ab kaamil, mel nga ne at mu ne añ nga ca, umra nga ca, mel nga ne it koo xam ne bu ëllëgee jënd nga sa àjjana bu moom ko ba mu ne loo doomu. Tayit mboolem ñi nga amee àq, Yàlla moo leen di fayal boppam ba nga xam ne doo seq ak kenn benn àq.
Macha Allah, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax, te incha allahu nii nga ma ko waxee, bis bu set bala may tëddati dinaa ko defee noonu.